Parce que ñoom it macha Allah ñu am jom lañ. Di liggéey liggéey bu mucc ayib.
Macha Allah.
Ah, nekk aussi ci wàllu waaw.
Électroménager.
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 Macha Allah, di ci def liggéey bu am solo.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ah, ñu ngi koy ziar di ko nuyu bu baax. Am ay montre yu mucc ayib. Man montre yu bëri yi ngeen di gis. Ba ci bii waaw, Haj Mansour.
Moom moo la koy takkal. Bii de rafet na sama loxo de.
Ma xool.
Ah, Mansour Lo moo ma koy jox ak yu am solo.
Bi nga takk nii rafet na sama loxo lool, wax
Waaw moom
Waaw, rafet
dëgg Yàlla.
ah waaw, moom de ku yéwén la, macha Allah, taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Sy Chérif ba pare ngeen
na trop, waaw. Te kenn dem na. Macha Allah.
Kon yow man mënuma laa ñaan montre directement nga tekki montre takkal ma wala tekkil.
bokk. Ah kay, waaw maay tekki am.
Kam yow xamoo civilisation, jox ma fii
Joxal ma mami mu baax mi.
Lii mooy lan moom?
mante la valeur de l'homme, jox ma, jox ma, jox ma montre bi ah.
Waaw, loolu kay maa ko def nii takkalal ko. Te montre bi sax dafa takk, donc maa ngi koy
Com la yaa ngi may woo téléphone de te maa ngi nii bu
Nee na
nuyu
fekkee da ngaa bëgg ma jël fii.
xawma lan la la war a jox, xawma lan.
di ko ziar bu baax.
Jël ko, jël ko, jël ko.
Com ñëwal, lii de fii la am.
Takkal yeewal.
Di réaliser di woo nit ki wax téléphone.
Ayca com.
Xaaral ma xool wax WhatsApp lan la wax.
Répété bàyyi jàmbur,
Chiche
Hein?
Com.
bàyyi jàmbur.
daa mel ni dama la koy
Ah, gis nga.
Léegi yow tàggatoo ba pare.
rafet na de.
Non, dama bëgg am tàggoor ba suba.
Tabaarakallah. Ah waaw, li moom laa bëgg a gërëm gërëm ñu doon bàyyi xel ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne nag ah waa suba xam nga suba mooy last day bi ci semaine bi incha allah.
Suba ñu yaatal ci communiqué conseil des ministres bi, incha allah, incha allah.
Ah, dana uuteeg yowoon de falaa yem nag.
2 ans lañ leen di jox.
Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Incha allah, jërëjëf Pape Ousmane.
Ku ko uutee suba.
Waaw, amoon nañ mbégte yow it ànd ak yow ci plateau bi bu baax, borom suqali Sénégal.
Waaw.
Alors yow la, yow laay mujjee.
Da nga réer. Ah.
Non, non, bàyyi ma mujjee ko, bàyyi ma mujjee ko, parce que dañ maa ngi moom faaw ñu xoosante.
Nee na mu jël ci cukkali, mu jël cukkali.
Non, non, maa ngi ñoom ñooy xoosante, moom laay mujjee.
Jërëjëf Cissé Ngaari jar meew ci teraanga bi, yaa baax kay.
À demain.
Waaw, ñoo ko bokk.
Lii kay këf la moom, lii moom këf la, du kii.
Xam nga moom sama kal la.
Moo
Man su ma
Wallaay ndeysaan.
taxit.
neexee fu mu nekk nii moom simis bi mu sol sax dama koy sum.
Waaw.
Waaw, wax ko, wax ko mu simi. Ñaan ko ko.
Waaye kon di nga gis ku jantal nag.
Man ngoone mii.
Yàlla na xel dee rek.
Wuy ma ña, dama lay wax ñaan ko kawas yi.
Yàlla na xel dee.
Ñaan ko ma xool ndax day nangu, ñaan ko.
Su ma koy wax kawas yi mu koy sum.
Wax, waxal, waxal.
J'espère que di nga yem foofu yow.
Ah, foog mu par kii la one by one la wax ko.
Ah, man de
Eh, one by.
bu ma xamee yoon bi ngeen jël rek ma
Te ngaa jóg génn plateau bi.
Wuy ma déedéet, kaay ma wax la man ba ma xamee moom.
génn. Su dee ne yoon woowu ngeen jël ma
Déedéet, man mi ma xamee moom fi mu bëgg a jëm laa tàgguwaale gars yi ne leen ba suba ak jàmm ñu yendu jàmm.
Boobu plateau ba.
Ah, lii nga tàggatoo.
Waaw, j'aime tout le monde. Moi, les internautes savent que moi je les adore.
Jërëjëf, jërëjëf ma belle.
Voilà, donc bisous, bisous, bisous. Bah, c'est une excellente journée, on se retrouve demain. Pape nañ daw
waaw
Incha allah.
kañ daw.
ñu daw.
Ayca cuqali.
Ñu daw.
Bandee nekk ci
Madame
Dañoo am yeneen
plateau.
Ofnac Doumbouya.
yitte yuñ jëm.
Waaw.
Waaw.
À demain incha allah.
Suba damay dem ngaay tey, ñu dem suñu dëkk.
Ah.
Waaw.
Yow man tey yéen da ngeen ma téye wala yéen bëggoo leen ma du ngeen samay mbokk wala internet di wax ci man.
Ngoone Saliou nag, mais yow taxawal Ngoone Saliou, yow demoon ngaay démb.
Man ñaar ñett ma gàddu sama saak jubali ngaay.
Kon ngaay am na loo fa am, am nga fa combat.
Maa ngi demati de, maa ngi demati de, du ngeen ma téye.
Demal.
Waaye yow la wax doo ma téye.
Déedéet, xam nga lu ñu lay ñaanal Ngoone, Yàlla na sa paas jeex ci kàttanu Yàlla.
Du jeex nag.
Dina jeex Ngoone, dina jeex.
Wuyu ma paas bi ñaata la waaye 72 heures ñaata la?
Yow cagnotte bi sax wóoratul.
72 heures mooy ñaata fan?
Ñett.
3 jours.
Mooy 3 jours. Mooy benn fan, ñaar fan, ñetti fan.
Waaw.
Tey mu neex di waa ngeen ne. Sant naa leen, gërëm leen, gërëm ñëpp.
Am na lu mu bëgg a wax de. Waaye doo ko fi wax de. Araki
Gërëm gërëm internet yi.
suba rek nga koy wax bu kàttanu Yàlla.
Gërëm naa internet yi bu baax a baax, sant leen. Man moom wax dëgg Yàlla dama leen di namm. Su ma toogee benn fan ñëw ma dama leen di namm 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 namm.
Doo ko wax de. Doo ko wax de. Mais
Mais maa ngi gërëm.
Yàlla baax na, man ku ma takk ma sëpp la, dama mën a muñ de man.
xoolal, baal ma. Yéen a ngi fàttaliku, yéen a ngi fàttaliku. En 2012
Yàlla.
Rapport ban la woon?
bi ñu waxee traque des biens mal acquis, xam nga dañoo xëy rek ñu génne liste ñu ne 25 personnes.
Waaw. Waaw, mais ñaata lañ ci traqué?
Lu mel noonu am na de.
Liste daa génn.
Yokk ci ñett.
28.
28.
Lii laay waxagum de.
Ana liste ba?
Gis nga fu ñu jëm.
Ah.
Billaahi. Yi may jot.
Mais nag tey ba ngay non non wuy ma bi ngay jot man dama ci am mbégte. Xam nga sànq yow déedéet may ma Pa Ousmane, xam nga kii sànq daf fi nekk jarul nga naan nii dama uyu dafa war a wasaaroo nag sénégalais yi xam.
Yi may jot. Bis bu ñu wasaare yëf yi ba réew mi yëpp xam li xewoon démb ak barki démb ak la ko gën a sori.
Na réew mi yëngu.
Ci ñii, ci ñee, ci ñële.
Da ngay dugg ci sujet suba bi,
Wuyu ma Nabou, li mu wax nii man dama cee bëggoon a cof benn one
Ma tàggoo foofu ba jëmmi jamono.
da ngay dugg ci sujet suba bi.
minute. Déedéet.
28.
Non, li mu def li mu wax nii xam nga sànq dañ ko wax mooy bi ngay wax rapport 2020 dem mooy yi nga xam ne parce que da ko déconteniser yaa ngi wax naan dama leen di yërëm. Mais jar ñoo yërëm yow boo leen yërëmee kon complice ngay nekk. Opération goqi la ñu wax. Képp ku sàccoon fu mu nekk ni sa ndóol gi nga nekkee nii na nga goqi.
Ku guuxoon na nga gox.
Arrête de tout prendre à cœur, da ngay feebar.
Waaw.
Man
Ñii dañoo war a
Naanal ndox.
boo ma toppee teg ma tem nga cardiaque.
ñii dañoo war a goqi.
Waa doo nuyu ñi seen xol yi tàng tamit, doo nuyu waale.
Est-ce que
Ah, man moom boo ma toppee da ngay cardiaque à tout moment.
ñi seen xol yi tàng duma leen nuyu. Dama leen di ñaanal Yàlla may leen fekkee ak tal. Ndax bu fekkee sa xol dafa tàng benn jàppal ne dafay gën a tàng.
Ña dañoo ragal rek.
Te opposition nag kaay ma wax la ji nga ku nga nekk ci foog nga am jom, am fit, am patience.
Mais waa yow ki nanguwul sax ne yow président, kooku
Ñeme lan?
Ñeme ñeme lacrymo ci nga toog ci plateau di xataraayu.
président la moom loolu.
Wala ñu yoon la ne la demal nga wax nga ne dangay wax. Barke Alxuraan dangay sonn parce que nga ñii pareeguñu ñii ngi soog a ñëw.
Te bu fekkee da nga noo opposé wu ak ñoom, dina metti. Man bu fekkee am naa conseil bu ma leen jox, sama expérience bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, mooy ñu muñ te gëm Yàlla.
Jot na.
Yàlla da nga koy gëm, wóolu ko. Munoo ko nag, da ngay génn Sénégal dem te xam ne ñii fi nekk nii pareeguñu, ñu ngi soog a door. Te bu fekkee ne yow jàppaguñu sax ñi sàcc wala ñi ñu tuumaal ne ñi dañoo sàcc, jàppaguñu ne nga commencé xët xët, commencé mer, jàppal ni pareegoo. Président bi bàyyeegul. Li ma waxoon ci campagne électorale bi nga koy def one by one, benn par benn. Xam nga li ma lay wax, conseil des ministres démb boo ko liiree ak ya nga daan diir, xam ne nekkul benn. Conseil des ministres da nga daan toog di xaar nomination diw fii fii, mooy cinq lignes yu mujj yi. Bi ne da ngay xool mu lay wax ne te li ma ci gën a marqué, dama ko noté woon ne la.
Ngoone, suba la ñuy wax ci conseil des ministres.
Suba damay dem gaay, du ma fi nekk.
Dafa mel ni am ngeen fi montre de.
Waaw, léegi xam nga nu ñuy def, fulla gi nga am bay def lu la.
Déedéet, ma ne.
Man ma am fulla tëj sama émission.
Man nan nga ma woowee léegi?
Am ngeen fi montre de.
Kaani cuqali.
Waaw, léegi bu nekkee kan cuqali doo ma bàyyi ma wax.
Waaw, yow man xamoo ni man bu jaune beeg cuqali la ñu boole bay ko ma génn nii.
Waaw, bàyyi ko,
Mais yow, est-ce que xam nga yow internet yi xamee wuñ la lii?
Ci njekk.
Am ngeen fi
Une minute, une minute.
Ci njekk.
Waaw, ayca.
Ah, cum kontaan nañu.
Am ngeen fi montre de.
Am kon ma delloo la sa
Vas-y ma belle.
Ah, am ngeen fi montre de.
Nabu.
Ñan la?
Nabu.
Du ngeen nuyu xaaj Mansour.
Eh kii waa xaaral, ñu ngi koy nuyuwaat léegi, mais xaaral xaaral mu yeggal, demal demal demal, may naa la.
Xaaj Mansour Loolu daal
Taalibe Sëriñ Babacar Sy bi. Radiyallaahu taala anhu.
Li mu nuyoo baax na.
Loo ko ba caa dugg ma benn fàtte penda xar Yàlla bokku ci, bul dugg foofu.
Yaa ngi koy wax lu ko neex nag.
Boo duggee ci sama maam booy rek danga may daaneel, bu dugg foofu yow tamit nag. Xanaa xamoo ne moom daf maa war a jox addiya man sëtu Sëriñ Babacar
Mooy sëriñam de. Waaw, xaaj.
Ngoone.
Sy Malick.
Ah.
Ngoone, kii nee na.
Barke Alxuraan. Doy waar rek.
Kon jeex na.
Macky Sall a conché les rapports, Bassirou Diomaye Faye a décompté.
A décompté.
Déconché.
Dëgg la. Te décompté, man xoolal décompté li ma la li ma
Waaw, loolu
Nga lu la gën a neex ci Oui.
li ma li ma ci li ma ci gën a neex ci communiqué ba ma jël si note mooy audit rapide du contrat d'affermage d'État, mooy bu SONES.
Waaw, ah.
Bu Sen'Eau.
De Nabu nga bëgg a bégal.
Bu Sen'Eau. Publication des rapports de la Cour des comptes, de l'IGE, de l'OFNAC des 5 dernières années. Mooy 2019, 2020, 2021, 2022 ba 2023. Foofu lay dëkk bi tàkk, ñëpp def ni seen gémmiñ naan kon lii amoon na fi. Situation Situation
Contrat armement bi xanaa kon ci la bokk.
Bul fàtte présidence.
te Contrat armement boobu dama leen koy ñaan.
Eh, bul fàtte présidence.
spécial. Xam lu tax contrat armement bi am solo?
Mooy bu environnement bi.
Bu Oryx, gazelle Oryx yi lekkoon ak
Bu Oryx bi waaw.
Ñu jël ay armes lu toll ci 45 milliards de francs CFA.
45 milliards.
Ñañ ca tudd ak ñañ ca dugg, bu fekkee man wóor na ma ne ñii dinañ ma protéger, dinaa ci ñëw. Situation globale des universités publiques, état des lieux de la concession des chantiers navals de Dakar Nav et de Ndayane avec DP World.
Gisuma ku la ñeme ci réew mi de.
Oui.
Revue de tous les projets et contrats dans les secteurs maritimes et portuaires. Lii bés bu ci président Bassirou Diomaye Faye Jógee laa la wax, jóg.
Jote. Ah, jóg.
Ba rapport yëpp ñu génne ko ne ko fàng, ñëpp xam ko, parce que dañoo toll foo xam ne Sénégal dañu war a xam exactement ñi fi ku nekk liñ la dénkoon, ñu càmbar ko, lan ak lan ak lan nga ci def.
Qui a fait quoi.
Loolooy dëgg nag.
Loolu nag boo ci bëggee nekk ak xol bu tàng da ngay mer te maa ngi préparé wu di toog di xaar naka laay def pour am édition spéciale fii, pour bu ñu la yóbboo fee ba ñu naan lan ak détournement de deniers publics ak yooyu nga def, ma koy relater askan bi leen wax lan moo
Suis d'accord avec toi, ma belle. Non, dara dalay dal.
Mais dama ne Ngoone Saliou, yow man ñi la ñemee ci réew mi bariwul, loolu laa bëgg nga xam ko.
xew.
Waa kay, ñu yendu jàmm.
Kon xale yi dugg sama gaal wax nañu toog balaa may yëngal.
Non, bàyyi leen
Ñu yendu jàmm ak Mansour Lo, ñu ngi koy
Ba nga daanele.
Booba montre yi maa ngi koy nuyu.
Ba nga daanele.
Koy siyaar.
Loolu daam
Ñoo ngi nuyu Mansour Lo fu mu nekk marché Sandaga.
Waaw. Ma nga ca ruq montre.
Ruq montre la mooy booy dem ruq disquette fi ngay njëkk jot. Mansour a baax nag, waa Sandaga.
Waaw, ca Sandaga, waaw.
Ña fa lay teg ataaya, toog noonu di waxtaan.
Macha Allah,
Ku baax la.
Fa xam la.
Jërëjëf Lo Ndam Siré.
Waaw, kun fay bëgg la.
Kontaan nañu.
Bu baax di leen jaajëfal.
Wallaay ndeysaan. Ok.
Ngoone, ñu ngi lay jaajëfal ba suba.
Jaajëfal naa leen, tàggu naa leen yéen ñëpp, maa ngi dem ngaay naa bu subaa moom incha Allah
Waaw, kon man kan Nabou maa ngi dem mexe.
Bu ngeen xamoon ni ma xamee Ngoone.
Ma jaar ci lon
Tey jël naa dem.
Bu ngeen ko xamoon ni ma ko xamoon.
Xaar xaar. Nabou may Baal ma.
Foo gi ci moom.
Ngoone, da ngay dem ngaay.
Waaw.
Jógal. Yow foo jëm?
Sama kër yaay Joal.
Jógal.
Tant Sophie jaaraale Saint-Louis.
Jógal, jógal.
Tànday Saaxo.
Nabou.